Bépp preuve bu koy may dëgg rek, gas nañ ba mu xool, ñu suul ko. Te nag waxoon naa leen ne leen saa su problème yi jub see, da ngeen di gis ñu génn seen journaliste mercenaire wala ñu génn seen leader politique yooyu. Ah, démb démb démb, lan la Mame Mbaye Niang wax ne moom la juge bi génne? Lu mu waxoon? Lan la wax? Dafa wax ne si Mame Mbaye Niang daf ne juge bi la muy génne mooy diw mooy Ousmane Sonko du bokk ci élection yi. Loolu la wax. Wax jooju, wax na dëgg, waxul dëgg? Waaw, waxul dëgg. C'est parce que waxul dëgg. Lan la jubloon ci wax boobu? Li ma wax jublu ci wax boobu mooy moom na divertir Sénégalais ba bu loolu amee ñu accepté ne Mame Mbaye Niang wax na ko. Te ñëpp nag démb question bi lañ moon laaj, Mame Mbaye Niang nee na. Loolu nit ne war nañu ko laaj ñun daal. C'est-à-dire mooy ñun war nañoo toog naan Mame Mbaye Niang nee na en tant que sam noonu. Yow war ngaa jël ab marje wala source ci sam noonu naan moom nee na, nee na. Barki démb boo Ndiaye, sa journaliste boobu, seen bokk journaliste boobu, Pam Ndiaye, te daan woon ko mu wax wax joo xam ne sëñ bi moom jamono bi muy toog di wax da nga xam ne kii andut ak sagoom. Xaw ma nag sagoom lu dox diggam ak sagoom, waaye sago amu ci dara. Li ma fi bëgg wax mooy dafa toog ne yow Djiby Sarr, naka ngay toogee en tant que journaliste, yow lundi sa benn mbokk journaliste bokk ak yow benn groupe de presse génn ci ab émission ci même kër barabu liggéeyukaay bi. Ci lundi laa la wax de, ci émission bu muy def mu génn, waa gendarmerie jàpp ko. Gendarmerie, seen patron Moussa Fall. Yaa ngi dégg? Nga xëy mar di def balance ci même kër googu laa la wax, ci même organe boobu, di tagg di kañ Moussa Fall ak corps bi mu jiite. Te jamono bi yow sa mbokk journaliste, corps boobu ñoo ko téye. Loolu xel yëpp ñaaw na.
Xel yëpp ñaaw.
Parce que li tax xel yëpp ñaaw, moom moo ko leeral.
D'accord.
Kooku sax moo daan consultant am de.
Ah.
Maanaam jëmmi Pape Sané moo daan consultant am ci émission.
Très Consultant la woon. Très bien. Ñu jàpp ko lundi ci même groupe de presse, ñu jàpp ko lundi ci sa mbokk journaliste. Yow mardi nga xëy di tàgge ko jàpp ak ñu ko jàpp. Jamono boobu moom Pape Sané moom mi ngi dañuy wax garde à vue, ñu téye ñi ngay tàgg seen patron, ñoom ñoo ko téye.
Mais nag moom xam nga dañ ko njëkk a jàpp, bàyyi ko, jàppaat ko. Biñ ko njëkkee bàyyi, bi mu génnee lu mu wax?
Pape Ndiaye.
Waaw. Daf ne bi mu génnee.
Man nañ xam ne amul koo mën a xupp wala nga ci Wala nga ragal loo ma.
Waaw. Ñu ngi may xupp. Jox ma alal joo xam ne mën na maa sax génn bitim réew.
Waaw, damay wax ba damay wax sama xalaat.
Voilà.
Te itam tey la wàllu di gën a ay.
Waaw.
Boobu la utiliser.
Waaw, ñu jàppaat ko.
Bàyyi ko.
Ba bàyyi ko. Mu wax lii.
Buñ ko bàyyee Mu wax lii.
Léegi nag da ngay boole ñaari waxam yi pour xam ban Pape Ndiaye ngay jàpp.
Ñaari wax yi ni ñu koy boolee nii rek la. Mooy moom Pam Ndiaye ci biir waxam xam la ne nit ñi man nekkoon naa ci loo xam ne dootuma ca nekk. Daf ni attaque yi fam camp ba mu daan jëm dootu fa jëm.
Sama boussole dinaa ko orienté.
Orienté.
Samay missile.
Dinaa ko
Kon mel ni moom wan nañu ne moom même bi mu daan wax état da daan fen.
Da daan fen kon.
Waaw.
Ma état da daan wax lu dul dëgg. Wane na itam nit a ngi wax di tuumaal nit ci loo xam ne ça n'a rien à voir ak état. État yoonum nekku jëngu téew. C'est-à-dire kon moom mi ngi tuumaal koo xam ne waru ko tuumaal.
Non, xam nga xam nga opposition fay nañu nit pour mu wut ay cocktail molotov.
Jooju ma la Waaw.
Bu dul dëgg. Sax yanu na maanaam. Xam nga loolu mën naa yanu maanaam. Opposition, nit mën naa nekk ci opposition def loolu, mais li yanul maanaa te du dëgg te di ay fen kay mooy opposition jël na ay gone di leen financer ñuy génn. Xam nga loolu moom waxuma la doon fen yim fen, mais dafa maanaa wut. Maanaam nga xam ne yow boo jàngatee wax ji, beneen bi muy wax loo xam ne procureur maanaam waru ko woon a xaar, parce que ku am information ci kuy taal dëkk, comme information ci kuy génne dëkk yi, mais procureur bu defee liggéeyam, yow naga nii dafa war a fekk ñu di la déglu, pas jàpp sax, parce que man ni ñuy jàppee nit ñi dafa yomb trop quoi.
Non, xam nga fi Sénégal moom wax na wax ji niroog ji mu wax nii, te wax ji ba mu ko waxee dañ ko jàpp, ji bi ñu ko waxee kenn jàpp ko. Ba mu waxee ne jëmmi procureur bi ak ñu topp ci moom dañoo réeroo.
Kon daa mel ni missile yi fam ko jëmale léegi tax mu mucc.
C'est ça.
Mooy tax mu jik ko daal.
C'est ça, moo tax mu jik ko.
Waru
Parce que ba mu jëlee ay missile sànni gaa yooyee amul, am na problème. Te tey bi mu jëlee missile sànni ñeneen amul problème. Xam nga dafa am loo xam ne dama ne atte xel yi rek ñoo ko moom. Wattaqullaaha yaa ulil albaab.
Walaay.
Mënoo jël nit ñi tënk leen ci sam xel. Nee na man dinaa démasquer ñu bëri, jamono dinaa démasquer ñu bëri, mi moom dem bopp la jëkk, boppam la jëkk a démasquer. Lañ naan Très bien, boppam la jëkk a démasquer.
Boppam la def du.
Liñ naan lisaanul xaal la moom la doon waxee. Parce que lisaanul xaal la doon waxee moom Pam Ndiaye daf ni Dinaa démasquer ñu bari. Te jamono bi muy wax loolu moom démasqué ne boppam. Moom nee na man dama daan wax du dëgg. Parce que nee na bari na lu ñu di attaqué état di wax ci ça n'a rien à voir, te loolu moom moo doon métier. Nee na nag man missile yi ma daan sànni te na sensé, dinaa ko jëmee feneen, wax ne opposition bi bari na Ousmane Sonko mu ne ci kaso, bari na ci ñoo xam ne loolu moo leen gën. Loolu ñun du information ci ñun. Waaye ña ko tëj nag, ña ko tëj mooy état.
Mais fi mu toll nii, laaj bi samp mooy lan moo war a nekk la prochaine étape quoi finalement, puisque lii am na, li juge bi wax mooy li fi ne, lan moo war a nekk la prochaine étape ça comme Serigne Modou Asta?
Waaw, man xam nga sëñ bi moom, man di ko déglu, ma toogee moom daanaka di ko déglu dafay dàq. Man du ñëpp laay déglu, mais moom daa bokk ci ñi may topp. Du n'importe qui nag laay topp, ndax ñeme gee wax dëgg te muy lu tumburanke, te dëgg moom dëgg sunu borom la ca kax fi, yaakaar naa aaya 29. Loolu mooy li nga xam ne mooy moom mooy dëgg, te mu koy ñemee wax. Na maamam defoon, waxoon ko Samba Laobé Penda ba taxoon mu revenir à la raison, dénk ko. Te pourtant Samba Laobé Penda du woon n'importe qui, c'est pas pour rien mu bokk ci buur yi nga xam ne tubaab bi moo leen fi installé. Tubaab bi moo ko installé ginnaaw bu Albouri exilé. Mais mu tàmbali doxal, Yàlla baaxee ko teg ku mel ni sëñ Touba, dénk ko ay mbir. La mu ko wax raglu lool, Samba ñëwaat à la raison, doon dëgg-dëgg jullit. La preuve en est que septembre 1895 la ñu sànki sëñ Touba. Ca déwén sa, maanaam pas déwén sax, janvier 1896, nga xam ne daanaka matul 4 weer, ci la ñu sànk Samba Laobé Penda. Ndax lan? Ak dëggam. Te bi ñuy wax ñoom ci seeni rapport yi, boo demee dañ ne Samba ku yabaate la, maanaam ku ñàkk fayda la. Lu tax muy topp sagaru nit ki quoi, maanaam ñun liñ ko defal. Kon yaa ngi xool tubaab yi, maanaam ñoom ñi yor nguur, liñ la defal, parce que dañuy yaakaar ne yow même bu ñu jëlee alalu askan wi quoi, parce que même loolu mën nga ne contribuable français la, maanaam français France ak français même France bi nga xam ne ci bitti la, comme Sénégal ak yeneen dëkk yëpp. Yow ñu defal la ko sax, teewul yow danga leen a comme ni ngay gisee nii rek, ñëw fekk ab sëriñ tabaxal ko, moo xam jàkkaam wala nga tabaxal ko leneen wala nga jox ko àddiya nangam, mu jàpp ne yow yaay ki baax, yow yaa mën a teral doomu soxna, yaa mën a nangam, fekk yow yaa mën a toroxal doomu soxna lañ la waroon a wax. Parce que alal jooju moom, wax dëgg Yàlla, li ci sëñ Tuubaa wax ñun ñëpp xam nañ ko. Maanaam te sëriñ tamit boo xam ne au lieu mu wax nguur dëgg, di taxawaalu ci penc buur yi, maanaam tey ngay ndamoo président recevoir na wala nangam, wuute woog wañ wu taxaw tak ci ay jonkan ay puub. Sëñ Tuubaa noonu la ko waxee, noonu la ko waxee ca kii ba, te loolu lañ leen tekkil, te loolu du kàddu gu kii. Mais looloo tax man ku mel ni sëñ Modou Astou di ko déglu daf lay neex trop, te day gën a wan nit ñi ne Bamba liggéey na, parce que bana fi njaboot goo xam ne bi ñuy foo da ngay.